Mu jëlee ma jigéen Baasin Mbaba Baasin xëy ne ko gileem matee tukkal damulub naar dina màtte, ndax booba bëggoon nañu indiwaat coow pour jëlewaat fi Alburi.
Dama leen bëggoon laaj ba xam kii ni mu tudd Kumba Mbayar Fall mi nga xam ne Lat Suk kii doomu Samba Laobé Lat Suk la, ñan ñooy njabootam?
Waaye Amadou Cheikhou it, mbooleem sëriñ si nekkoon fii ci réew mi, ñu ci bari dañoo ànd ak moom, ndax booba tamit li may wax rek, expansion territoriale la ak foi, maanaam da ngay yokk sa nit, ñenn ñi tamit am ci diine. Léegi nag lakk gi nga xam ne Lat Joor lakkoon na ko ak ki nga xam ne moom mooy Maba Jaxu, loolu taxoon na ba bi Lat Joor àndeek Amadou Cheikhou ñëwaat nag di xeex Kokki, bakkantam Xari Jalo dem jàppale Kokki, ce qui est très raisonnable, parce que li may wax rek, c'est ay guerre intérêt la. Waaye nag bakkantam Xari Jalo ba mu jàppalee Kokki, am na ci ñoo xam ne Jolof ànduñu woon ci li mu def. Ñooñu nag ñoo dooleel Amadou Cheikhou pour mu dugg Jolof 1869. Bakkantam Xari Jaloor ñu dindi ci moom buur ba Jolof teg ko fa rek, waaye lu ci bari Amadou Cheikhou moom mooy jiite. Li ko tax géwél bi def mooy ba mu ñëwee solu ba rafet, fekkoon wàllo di gàmmu, fàllu bi fi nekkoon dina ko mën a gën a leeral. Ba mu ñëwee ne géwél bi woy ma, géwél bi ne ko mënuma laa woy ndax xawma nu ñuy woyeb chef, man ceddo laa mën a woy.